Nit ñi nag buñ bëggee dugg àjjana dañuy fay. Lamb yi da ngay paas, soirée da ngay paas, dem sortie da ngay fay. Waaye tudd Yàlla amul fay. Waaye ak a nekk jataay yuy néew. Barki dem boo njaay lañ jógee ci campagne yi, guitare yi di jib, sabar yi di jib, lu nekk lu mu sedd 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 da ngeen di génn dem taxaw ci géew yooyu. Est-ce que kon sunu jullit gi ñuy woote dëkk dëgg la? Ngay dukki dëkk ak dëkk, di dem ci dëkk ak dëkk ngir lan? Alalu àddina. Ngir lan? Benn nit booy xeexal pour ñu falu. Te nga dem ci jataay ki nga xam ne moom nguuram du folleeku ba mukk, te ku fi falu moo la fal, te kuy folleeku moo lay folli. Te nag follem gi yëpp ba bés penc day folli, ndax moo ne wa laqad xalaqna al insana min sulalatin min tiini. Waaye nag wa laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin. Bind na doomu aadama ci melokaan bu rafet, gannaaw bi mu ko bindee ci ñaari mbir, mooy ci extrait ak argile. Yàlla bindee la loolu. Léegi nag yow ñu topp campagne yi ci nombre de jours boo xam ne at bi 365 jours la, nombre de 10 jours yoo xam ne rey nañ ci suñ bopp loo xam ne Yàlla jaraluñu ko, Yàlla jaraluñu ko. Fi mu toll nii bi ñuy campagne da ngay gis digg dëkk bi day fees dal, dañ koy waajal sax, dañ koy yëgle, ñëpp di ko fuglu, te leer na ne ca la ngeen di jëm amul lenn lu ca Yàlla gërëm, amul dara loo cay jële tiyaaba, doo fa jële tamit téye yóbbu, yuuxu rek, poussière bi dugg la, soj jàpp la, Yàlla boole ci ay karawaas yum lay dóor. Waaye xoola jataayu Yàlla fi mu toll ni kay Yàlla di fal, Yàlla fal nag ba pare. Yow mi doon rëj-rëjloo ngir àddina, kooku falu na. Ka taxoon ngay rëj-rëjloo anamu, est-ce que mën na laa garanti sa bàmmeel? Est-ce que mën na laa garantir sa julli? Te ñaata nit a fa taxawoon te seen waxtu julli julli wuñ ko? Ñii dañuy dem ba xaaju guddi ñu ne nañu këpp këpp pour fay bor. Déedéet, bor boobu mënoo ko fay, ndax ci sa bakkanu nafs ci nga faate woon waxtu Yàlla bi. Inna salata tanhe anil fahsha wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnun. Yàlla nee na julli day tax doo def lu bon, doo wax lu bon. Ñi nekk waaw, loolu yëpp julli da koy faat. Mu ne waaw, mu ne nag wala zikrullahi akbar, tudd Yàlla moo ko gën a màgg. Li taxoon ngeen di rëj-rëjloo, Yàlla nee na lu bon loolu julli da koy effacé, waaye lu julli di mën a effacé loolu, wala zikrullahi akbar, tudd Yàlla moo ko gën a kawe. Du dëgg? Nga déggaat Yàlla jàngalaat ñu ala bi zikrillahi tatmainal qulub. Bi ngeen demee ci campagne bi, campagne ngeen ba pare, la ngeen campagne yëpp ci àddina la yem. Yàlla tànn na kaka soob mu fal ko, jël nguuram xàcc may ko, ne ko toogal. Yow ka nga faraloon faluwul, nga ñëw découragé, mer. Waaw, bakkan day découragé, parce que le découragement ne console que ceux qui aiment la facilité. Da ngaa bëggoon lu yomb, moo tax Yàlla def keneen falu kaka soob. Léegi ka nga bëggoon mu falu du falu, te ka nga bëggoon mu falu munu laa garanti ci julli, munu laa garanti ci àddina, munu laa garanti sax ci sa diggante sa ndey ak sa baay. Da ngay daw ba dee. Du dëgg? Soo paree nag amu ci lenn loo xamante ne lu lay yokku la. Nga la nag boo paree, boo déggee ñuy tudd Yàlla, nga ne kat juumoon naa ci weer yi, juumoon naa ci fan yi, juumoon naa ci semaine yi, ci waxtu Yàlla yi, maa ngi woon ci fi ayaami dunya, xaaral ma góorgóorlu dem ci loo xam ne fi ayaami la, waaye nag waxtu la sax. Nga ñëw na bokk ca la bàyyi xoon sa faaliyal waxti, mooy sa waxtu, say heure, nga ñëw ñu sellal ko ci Yàlla. Ndax nag gannaaw bi nga xam ne tooñ nga Yàlla, da ngay dem nga tuub, tuubu ilallahi qabla an tamuutu. Du dëgg? Gannaaw nag loolu biñ ci rëj rëjoo pare, kii feebar na, ka nga taxoon ngay yuuxu jëndalu la ordonnance, yëgul sax ne feebar nga. Ñii tooy nañ, ka taxoon ngay yuuxu yëgul sax ne tooy nga.
Waaye ba sa biir di metti, sa yaram di metti, Yàlla tif ngay tudd, ay Yàlla dimbali ma. Yàlla mi ngay sàkku ndimbal bañ koy tudd, tudd boobu jaralu la dara, jarul la déplacement dem toog ca jataay ba, jarul la toog sax déglu, yaa ngi ci leneen. Est-ce que kon buñ ne ñun ay jullit lañ ak bëgg nañ Yàlla, ndax dëgg la? Fat i layir ndigil. I mbaaga naxir kam in, ndaa i mbaage naxa Roog o Yaal waaguwe. Waaw, oxe ɗaasna a seeda eela ke xooxum rek a seeda. To koy qul jaal xaq wa zaqa al batil inna al batila kaana zahuqa. Yàlla nee na qul jaal xaq, na ngeen wax dëgg, dee leen wax dëgg, ndax dëgg nag bu ñëwee rek fen lu mu fi yàgg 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 dëgg day toxu, du dëgg. Kon nañ góorgóorlu, ñu bañ yenn yi di ñu emporter. Dee gi dafa gaaw, du tàggoo, nga wér rek nga ñàkk a wér la yemale, ngay dox ak ñàkk a dox, mag ak xale la yemale. Waaw, ñaata ñaata xale la faat bàyyi fi ay màgget. Waaw, kon yow mi Yàlla may chance nga am sax doom muy jublu Yàlla, war ngaa mën a góorgóor ba doom boobu nga encouragé ko. La Baye Babacar Thiam doon wax radiyallahu taala anhu, nee na Abo Jahlin chaque altine dañ koy wàjjil mbugalu safara. Ngir lan? Daa kontaanoon rek ca juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saay-saay bu mag boobu kontaan bi mu kontaan rek ca juddu yonent bi rek ñu koy wàññil mbugal. Baye Babacar teg ci ne moo jaa xoolal ki nga xam ne moom dafa woote teg ñam ne kaay leen lekk tant, woo Baye Pape Diop ne ka kaay siiraal ma, kaay taggal ma yonent bi, kaay wax ma ci jikkoom. Mu ne waa kooku lan mooy doon tiyaabaam? Kenn mënu koo xayma. Mbokk yi, nañ góorgóorlu ci bëgg Yàlla, waaye Yàlla nee na nañu rëj-rëjloo ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na nañ xëccoo. Waaw, fan la lan la ñuy xëccoo? Fi mahabbati, ci bëgg kan? Habibi, sama soppe bi, ndax moom la Yàlla wax ne kun habibi, nekkal di sama soppe. Nañ góorgóor ci bëgg Yàlla ak yonentam. Atiu Allah wa atiu rasul. Waaw, ñi Yàlla may nag ñu nekk njiit, ñu bañ a ndamu ci seen ak njiit, ndax njiit sax coono la, nattu la. Mooy li Baye Pape wax léegi, nee na ki lay wan Yàlla na fekk mu tegu ci yoonu Yàlla, waaye di la ko wan te naan la mu nga ne mu ngi mel ni ki la naan ihdina siratal mustaqim, yoon baa nga ne xamuloo ban la, ndax ñall gaa nga ca kanamam. Waaye nag ki la naan wala haadi ala siratikal mustaqim, ki lay jàpp ci loxo di la yóbbu ci yoon bu jubi booboo gën a wóor. Kon nañ góorgóorlu ba tegu ci yoonu njub. Njub moo taxoon Mawlana Cheikh Ibrahim ñëw, njub moo taxoon Cheikh Tidiane ñëw, njub moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw. Waaw, te it ñu bañ la Baay doon nettali ca shérif ba nekkoon ca Kuraasaan mu dal ñu. Yow mi sant Mbàkke góorgóorul ba bum la dal, yow mi sant Si góorgóorul ba bum la dal, yow mi sant Aydara góorgóorul ba bum la dal, yow mi sant Ñas góorgóorul ba lii bum la dal. Lu tax? Mooy Baay daf ñu nettali mu ne dafa am benn sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, shérif la, waaye daf daan naan sàngara. Am koo xamante ne ay maamam ceddo lañ, waaye dafa bàyyi yoonu ceddo boobu noonu dem tuubi jàng ji alquran, jàng xam-xam. Bim ko jàngee ba ñëw, Yàlla may ko mbooloo mu rëy, mbooloo mu yaatu, mbooloo bu jub, ay ndaw. Waaye shérif ba ñëw di xuus di xuus, gars yi di dóor, muy xuus na xet ak sàngara gi ba egg ci waa ji, mu dóor ko naka yow mi nga xam ne da ngaa ñuul, saytu ñuul, say maam ñuul, sa xol ñuul, ñu lay raamal ko sukkal, man mii satu yonent bi, ah man kenn raamalu kenn su yemuñ ci ñu di ma dóor. Kooku nekk ah naam, comme ni nga ko waxee, damaa ñuul, samay tuñ ñuul, dëgg la, samay maam ñuul, waaye nag maa ngi jéggalu dóor gi nga xamante ne ñu ngi la ko doon dóor ci deret bi nga nekk, deretu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi jéggalu ñëpp képp ku la dóoroon, waaye nag naam ni nga waxee day, damaa bàyyi sama yoonu maam ya nekkoon ceddo, ñëw topp sa yoonu maam mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñii topp ma yaakaar ma. Yow it da ngaa bàyyi sa yoonu maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem topp ji samay yoonu maam yay ceddo, kon maak yow mënuñu doon benn.
Kon tey yow mi ñuy xool nga xam ne Sénégal dañoo dem ba boo nee Mbàkke ne si ne Ñas ne Aydara rek ñu ne waajaa ngoog. Góorgóorlul ba sa yoon bi la sa maam tracel bul ko bàyyi di toppi ji yoon boo xamante ne du yoonu ñoo, du yoonu sa maam. Te loolu moo bëri léegi ci réew mi, bàyyi li la sa maam rëddal dem toppi ji àddina. Ba ci politique bi nga gis politiciens yi di foloo sëriñ si, di foloo doomu sëriñ si, di leen wax loo yoo xam ne tegul ci yoon, bàyyi seen yoonu maam. Ñii di waat ngir mbiru àddina dafa ruslu. Kon l'islam est-ce que kon dañ koy askanal wàllu sant? Déedéet. Ma ne l'islam doo doonee ceddo loo mënti doon, foo mënti juddoo, boo jubee te jubal tegu ci yoonu njub, tegu ci yoonu siratal mustaqim. Ma ne Yàlla nee na ittaqullah wa yuallimkumullah, ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen Yàlla. Su ma bàyyee nag ragal Yàlla dem toppi ji Yàlla, Yàlla xamal ma Yàlla, yow nag nga ñeme Yàlla, toppoo Yàlla, maag yow munuñu tolloo, munuñ ne. Boo déggee ñi naan dërëm ak dërëm foofu la, mooy ki topp Yàlla mënta yem ak ki ko toppul. Du dëgg. Kon nañ góorgóorlu, ki topp Yàlla jarul nga koy ñee, fa baax àddina dem toppi ko. Soo bu ko ñee yow baax la àddina rek dem. Baa ña ne saari man waslal xawaani waxtazil zikral aqaani war mi bildi lil xisaani waslu maktub madinaani. Saari man sànnil la la wax, sànnil, waxul sax teg ka fee di ko jëlaat, déedéet, sànnil. Saari man sànnil. Waaw, li nga xamante ne balal alxawaani mooy taaru àddina yi, waaw, jongoma yi, bànneex yi, ut àddina, mu ne sànni ko bu ko soxla. Waaw, mu ne nag dëppal nga topp Yàlla te nga sànni loolu. Mu ne waaye it bul gestu. Du dëgg. Ibou Diouf nee na xus ca la jiite, bul di jiyoog moom. Taalibe day roy ci sëriñam Sidi Barhama. Sëriñ duñ ko toppee jesneer, sëriñ duñ ko toppee kurus gu rafet, duñ ko toppee iPhone, duñ ko toppee taar, waaye dañ koy toppee xam-xam. Al ilmu huwa al imam. Imam buy jiite sax bu amul xam-xam warta jiite, ndax da nga war a am zahir ak baatin. Ñun nag bàyyi yar nañu, duñu delloo laaj, déedéet. Xam nañu zahir te xam nañ baatin, duñu delloo laaj. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu. Kóllëre nag moo dox suma digganteeg jëmm ju tedd ji toog, ñëpp xam ko ci keppaaru mbaaru Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, ba mu mbaaral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tey su jàppee bés ci 31 toog mu wooma ne ma dinaa ñëw suba, yoon bi fan la yegg si ànd ak njabootam. Wax dëgg fa Yàlla, wa ama bi ni'mati rabbika fa hadis. Sant rek moo ma war. Sant googu nag ma bokk koog waa dëkk bi ma dëkkal, ma bokk koog samay woy, bokk koog samay mbokk.